Asalaamaaleykum sunu mbokku internautes yi ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat ci seen chaîne bi di 221 People. Tey nag ñu ngi ñëw ak yéen ba diwaanu Mamel, seet si fi benn boroom xam-xam buy wuyoo ci turu Cheikh Mouhamad Diop. Cheikh Mouhamad, bala ñoo def dara dañ lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokku téléspectateurs yi.
Jërëjëf sëñ Amadou, ñu ngi lay nuyoo di la delloo nuyoo, di nuyu mboolem ki nga xam ne waxtu bi yaa ngi ànd ak moom, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur, di am mbégte ak contentement di dajeeg yéen, dégg nga, ci jotaay boo xam ne lépp jotaayu xam-xam la. Mu nekk jotaay yi nga xam ne mooy tëbb suñu ru, mooy ñuy dundal, dégg nga, lépp lu ñu ci woo rek fa tabarakallah dañ ciy yàkkamti. Kon ñu ngi am mbégte di leen dalal incha allah.
Jërëjëf Cheikh bi. Fi ñuy njëkkee mooy lu waral gëj a gise bi, ndax bu njëkk daan nañ la seen lu bari ci wàllum média yi, yenn saa yi ñu lay gis ngay génn. Waaye gis nañ ne diir a ngi nii seenuñu la fenn, lan moo waral loolu?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci question bi Cheikh Amadou, di la won ne lépp loo gis rek am na sabab, waaye sabab yi gëj a gise bi ñaar a ko waral. Benn bi bokk na ci cangoon ci àll bi ci jamono corona bi, wàllu confinement yi amoon, ñuy cangoon ci Europe bi. Yàlla dogaloon mu nekkoon loo xam ne moo ñu teewoon foofu, waaye ñu ngi ñuy sant Yàlla ci toogaay boobu, ndax toogaay boobu am nañ ci ay ndolleeku yu bare bari. Ndolleeku yi bokk nañ ci, bari na ñu nga xam ne ci toogaay boobu noonu ci lañ leen jëlee ci diine beneen diine, dugal leen ci diine l'islam, muy ay nit yoo xam ne ñu ngi leen doon tuubal foofu, ak ay doomu aadama yoo xam ne tamit toogaay biñ fa toogoon mbégte la woon ci ñoom, ndax bari woon na ay jafe-jafe yu ñu doon saafara, dégg nga, Yàlla dogal ñu jaarale ko ci ñun mu saafarawu. Kon gëj a gise bi jamono corona bi la, mu fekkoon ñu ci àll bi. Waaye mun naa ne tamit leneen la, muy li nga xam ne boo Yàlla dogalee doomu aadama ba nga woote ba nit ñi wuyu si la, waroo am jot. Ñun dafa nekk bokk nañ ci sëriñ yi nga xam ne bu ñu wootee ba doomu aadama yi ñëw, tànk même bu den juróomi nit la, tànk doomu aadama yooyu seen soxla fajowul, doo déggaat ñu woote. Léegi nag doomu aadama su wootee bu ñu wuyu ko dafa war a liggéey. Woote nañ, doomu aadama yi wuyu nañ, ñu nekkoon ci ñoom di liggéey fa tabarakallah. Te soxla jaam yi, képp koo xam ne ñëw nga ci ñun, gàcce la ci ñun, ñuy wootewaat feneen, ragal beneen doomu aadama di ñu xool, xam ne kii kat jëflante woon naag moom, waxoon naa ko dara, aajo boobu fajuwul te maa ngi koy gisaat muy wootewaat. Kon bokk na ci li nga xam ne képp koo xam ne jël nañ, wax nañu yow tënk kàddu, ala kulli haal tànk noppiwul kenn du ñu gisaat feneen. Kon ñaar yooyu moo ko waraloon. Tabaraka.
Jërëjëf Cheikh bi, defe naa ni kon loolu moom leer na.
Alhamdulilah.
Ñi nga xamante ni ñoo ko gëjoon a gis ñëpp léegi xam nañ lan mooy sabab bi.
Alhamdulilah.
Léegi nag dañuy dugg ci waxtaan bi.
Aywa,
waxtaan bi nag dama bëgg ñu dooree ko ak wàllum actualité.
Aywa, bisimilah.
Li nga xamante ni jot na fee xew ci fan yii ñu jot a génn.
Aywa.
Bi ci njëkk bokk na ci mbiru Aïda Diallo.
Aywa, Aywa.
ak màggal gi. Ndax ci màggal gi lañ jógee.
Aywa.
Gis nañ li nga xamante ni xew na fi yëpp ak li nga xamante ne ni xalif bi wax na ko.
Aywa.
Ak préfet bu Mbuur bi. Décision bi mu ci jëloon.
Aywa.
Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Aywa, sant Yàlla, di wax ne laaj nga laaj bu am solo, te laaj la boo xam ne waxtu bi du mën a yëngal na yoonu murit, waaye yëngal na képp ku nga xam ne jullit nga, dégg nga. Ndax buñ fàtte ne diine lislaam démb ba tey dafa am lu ko tënk, dégg nga, muy ndigal. Xataa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, alquran iqra moo ci njëkk a wàcc, te ndigal rek lay tegtale, dégg nga. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci lu mu mën a doon, waxuma yoonu Serigne Touba, ndax yoonu Serigne Touba kenn mënu ci ne te nekkoo jullit. Kon jullit ndigal, waaye tamit yoonu Serigne Touba bi ci ndigal la ko tënk, dégg nga. Te nag jamono cosaan la démb ba tey, dégg nga, góor di jiitu, jigéen di topp ci ginnaawam. Arijaalu xawwaamuuna ala nisaa la Yàlla wax ci alquran, suratul nisaa. Kon du lu bees tey, mais taarix la, te lislaam moo cosaanoo loolu, dégg nga. Te buñ fàttalikoo cosaan ba tey, suñu maam Aadama ak Iblis, ku nekk xam ne seen dëkkuwaay àjjana la woon. Lan moo leen fa génnee? Ñàkk a jëfee ndigal, dégg nga. Ndigal bi ñàkk a jëfee moo leen yóbbu jaaxal na ma. Waaye dara du wees ci diine lislaam. Yàlla sàkkaloon na suñ maam Aadama yoonu tuub, mu jaar ci tuub, dégg nga, Iblis bañ a tuub. Kon léeg-léeg nit mën na di wàcc yoon, waaye bu tuubee rek Yàlla jéggal ko. Kon soxna Aida ñu ngi koy dénk ne ko diine lislaam ndigal la ko tënk, yoonu sëñ Ahmadou Bamba bi ndigal la ko tënk, dégg nga. Te képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci diine lislaam wala ci yoonu sëñ Ahmadou Bamba, ala kulli haal faaw nga jëfe ndigal. Ndigal li nag mooy góor day jiitu, jigéen topp ci ginnaawam, te doom mooy donnu baayam.
C'est Cheikh Béthio radiyallahu anhu bàyyi na fi ay kilifa, bàyyi na fi ay ñu matee yoon bi, ñu ngi ci di ko doxal. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu rek, li ma lay digal mooy nga jëfe ndigal, dégg nga. Te loolu buñ xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu matee na boppam, dégg nga, ndax koo xam ne nee na malakani dunya wa uxra samat malakani amin ni wal amin, kooku mën na res ginnaawam, mën na res kanamam, dégg nga. Te boo xoolee Sëriñ Tuubaa du sax soxna Ayda ak ay jafe-jafeem, waaye lépp li nga xam ne mënoon na gaafal màggal gi wala indi ci ay jafe-jafe, sëriñ bi moom teggi na ko, dégg nga, muy corona, muy leneen ak leneen, lépp lu nga xam ne naroon na indi jafe-jafe ci màggal gi rek, boo xoolee sëriñ bi faxas na ko ba mu set. Loolu nag du leer ne misaal la, Yàlla moo mel noonu, mbaaxam yi lépp lu bon rek wala lépp luy tilima rek bu ñëwee mbaaxam yi moo koy muur, mbaaxam yi danañ ko nëbbu ba du feeñ. Mu ngi mel ne tey nga jëloon nga manque sa duus tey dem sotti ko ci géej, dégg nga, boo taxawee dootoo gisati tuuti rek, dootoo gisati lenn lu nga li nga manquoon, ndax géej gee ko ëpp doole, géej gee ko gën a yaatu, ndox moomu day dem ba muur ko. Kon sëriñ bi wane waan na boppam ci màggal gi, ndax mbooleem lu doon ñëw rek ngir yàq wala gàllankoor, sëriñ bi fexe na ba loolu dañ fa tabaarakallah. Kon ñu ngi dénk soxna Ayda ne ko ndigal ala kulli xaal démb ba tey mooy jariñ.
Waaw, jërëjëf Cheikh bi, defe naa ni ndénkaane yooyu am na solo lool.
Aywa, bismillah.
Léegi damay ñëw rek ci beneen actualité, muy wàllum Soumboulou. Soumboulou ak mariage am bi nga xamante ne def na fi coow lu bari. Boobu ba léegi nag dégguñu ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamed Diop yëkkati ci ay kàddu. Ñu bari yëkkati nañ ci ay kàddu wax mariage bi dina demam du dem, dina yàggam du yàgg. Ak ñu yëkkati ay kàddu défendre ko. Lan moo ciy sa position?
Waaw, loolu li ma ciy wax lu ndaw la, te lu ma ciy wax noonu ndaw na waaye lu yaatu la. Ndax li ma ciy wax lu ndaw la, waaye tamit mën naa tënk lépp. Ndax sëy bi du dem wala du dem, doomu aadama bi dañuy fàtte ne loolu pas-pas la ak ngëm-ngëm. Te doomu aadama bi li ngay gëm ak li nekk sa xol fas ko ci, loolu moom moo lay déterminer, loolu lañ la mën a juger, dégg nga. Maanaam li ma bëgg a wax foofu, maanaam su mënu tey bu dee fas na ci xolam sëy, Cheikh Abdoulaye Diop Khass fas ci moom xolam tamit dimbalanteeg moom sëy, ala kulli xaal sëy boobu day dem te kenn mënu ci dara. Kon li ñuy wax pas-pas la ci ñoom ñaar, bu dee seen pas-pas yi mooy sëy dem, kenn mënul fexe ba du dem. Pas-pasu doomu aadama nag kenn àggu fa, ngëm-ngëmu doomu aadama kenn àggu ko, li nit fas ci xolam xataa moom ak Yàlla kese ñooy nga xam ne ñoo ko xam. Kon bu dee seen liñ fas seen xol sëy la comme niñ ko defee, ala kulli xaal nañ ci rafet njortu, xam ne sëy boobu dana barke, dina bokk ci sëy Yàlla gërëm, te amul sikki sàkka ne dina bokk ci sëy Yàlla gërëm, am nañ ci rafet njort.
Defe naa ni loolu moom leer na nañu. Léegi dañuy jóge foofu rek dugg ci ñaareelu pàcc waxtaan bi. Mu di ci wàllum li nga xamante ne ni moom mooy ubbeeku ak wàllum wërsëg. Bëggoon naa nga ñëwal ma foofu tuuti, parce que gis nañ ni jamono ji ñu bari li ñu gën a yittewoo mooy wàllum ubbeeku ak wàllum wërsëg. Lan nga mën a wax ci loolu?
Alhamdulilah Cheikh Amadou, question bi am na solo. Wàllu wërsëg dafa nekk loo xam ne doomu aadama buy dund ala kulli xaal dafa war am njëriñ. Mawlana Cheikh Ibrahim suñ sëriñ nee na nit njëriñ lañ koy toppee. Kon doomu aadama bi ci loo mën a nekk rek sa àdduna, ala kulli xaal war ngaa fexe ba am njëriñ. Njëriñ googu nag moo waral tey képp koo xam ne xëy nga rek benn càkkuteef nga am mooy alal, ubbeekaay dafa am doole. Ndax xataa jaamu Yàlla sax alal ndekete dina ko yombal. Ndax aji màkk alal la koy def, sarax aji moo koy aj moo koy def. Ki gën a bon dañ naan mooy ki gën a ñàkk, ndax lan? Dafa amut amaana. Kon alal dafa am doole ci doomu aadama, alal dafa am njëriñ ci doomu aadama. Benn nit moo am yonent toog fi mu toog di ko ñaanal ba bés boobu yegsi, dégg nga, te deful lu dul fekk kër yonent, ñu ne ko yonent xiif na, amul lum lekk, mu dem këram mbooleem luy lekk mu indi ko foofu. Yonent mbégte gi mu am fi mu toog la toog di ko ñaanal ba waxtu bi fekkaat ko fa. Kon alal am na doole, moo waral ku xëy rek benn jafe-jafe, benn yoon nga am muy buntu alal, buntu am-am, dégg nga. Ñun nag am nañ ci secret boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci doomu aadama bépp boo xam ne bëgg ngaa tàqalikoo ñàkk, dañ lay tàqaleeg ñàkk boole la ak alal ba ilaa yawmi din. Niñ koy defee lenn la, ku ne xam nga ne boo demee ci tool bu ñu ji jiwu, jiwu ci siwo lañ koy def wala ci mbuus wala ci pot. Waaye bu récolté jotee, bu bay jotee, ku ne xam nga ne ay camion ñooy gaare, ñu fas yéene daal di récolter li nga xam ne moom lañ jiwoon. Secret jiwu nag dañ ci am mbaax goo xam ne tey képp koo xam ne bëgg nañ la tàqaleeg ñàkk ci kàttanu Yàlla, am na lu ñuy liggéey ci jaaro, am na loo xam ne càngat lañ koy def. Buñ ko liggéeyee ci kàttanu Yàlla, insha Allahu, kenn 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 mënul dox sa am-am ba ilaa yawmi din.
Danañ la tàqaleeg ñàkk, danañ la booleeg alal ba ilaa yawmi diin incha allah. Te ñi may dégg xam ko jëflante Cheikh Mohamed Diop du amuñ sikki sàkk ne loolu moo wax noonu lu am la, te incha allah ku ñëw di nga ko gis ci kàttanu Yàlla.
Foofu sax laay desandi tuuti laajaale la ci wàllum jinne yi ak wërsëg. Parce que gis nañ ne ñu bari dañ naan ci jinne yi lañ leen liggéeyalee ñu am wërsëg. Ndax jinne mën naa may nit alal?
Jinne mën naa may nit alal, ndax jinne leen rek la ko Yàlla xañ, muy mi malam dell mim del sa jëmm doomu aadama bi. Lu jiitu yonent Yàlla Musaa ba léegi jinne yi ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may leen jëmmi doomu aadama. Dégg nga, Yàlla xañ jëm ko xañ jëmmi doomu aadama, ci la ko mayee mboolem kàttan. Moo waral tey mu war a mbubboo ngelaw, moo waral tey mu doon lii, moo waral mu war a mbubboo lii, moo waral mbubboo lee. Dégg nga, waaye jinne ndax day may alal, dëgg la, aqiqatan la, waaye ban jinne mooy maye alal ak ban yoon nga war a jaare ak jinne ba mu may la alal? Ku nekk xam nga ne jinne suturaal na boppam suturaal boo xam ne moo waral muy bokk ak yow jumaa yi gisoo leen, moo waral jinne di bokk ak yow marché yi gisoo leen, moo waral ñuy bokk ak yow sa kër gisoo leen. Loolu sutura bi ñu suturaal seen bopp la, te alquran la. Innahu yaraakum huwa wa xabiluhum min haysu la tarawnahum la Yàlla wax ci alquran. Am na ñoo xam ne jinne dañ leen di gis, waaye am na ñoo xam ne duñu leen gis ba ilaa yawmi diin. Dégg nga, kon jinne day maye alal, waaye ci ban yoon ngay jaarale jinne ba may la alal? Damay dégg jinne da lay may alal, da ngay liggéey jinne jox la alal sa kër. Ma ne la Yàlla démb ba tey lépp lu muy may nit dafa am jaaruwaay. Yàlla bu fekkoon ne day jël alal rek, yow tey boo xëyoon ubbi sa armoire defoo fa dara, nga xëy fekk fa lu tolloog 25 millions te ñun la kenn defu ko ci, est-ce que di nga ko lekk? Doo ko ñeme. Dégg nga, loolu nag Yàlla moo cosaanoo wut ak ñun noonu, tàmmuluñu di ñu mayee noonu. Jinne day maye, waaye am na jaaruwaay bu muy jaar, te am na lu muy weccoo alalam. Lan lay weccoo alalam? Ku xamut loolu munoo fexe ba wax nit mayal nit alal, munoo digal jinne mu def mu may nit alal. Jinne lan mooy waral jinne di dund ñaar ay 20 at, ay dégg ay 20,000 at, ay 40,000 at? Lu koy waral? Jinne am na lu muy weccoo ko alalam, mooy ay atam. Ku mënul yokk ay atu jinne, munoo koo digal mu may nit alal. Kon jinne day may alal, waaye du ñépp ko war a gis, waaye tamit du ñépp ñoo am maqaama ne ko defal lii mu def lii. Dégg nga, te jinne bu lay may alal tamit am na jaaruwaay. Kon ba tey ci li ma la wax, képp koo xam ne amoo ndigal ci jinne, munoo fexe mu may nit jinne alal. Ndax jinne yi ci seen biir am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ, ñoo la dàq jaamu Yàlla, ñoo la dàq julli, ñoo la dàq jàng alxuraan. Ñooñu bokk na ci ñi yonent bi doon wax naan, Yàlla doon wax yonent bi, xul uhiya ilayya annahu ustama nafarun minal jinni. Deel jàng alxuraan yow yonent bi, ndax am na jinne yoo xam ne buñ la déggee dañuy taxaw di la déglu. Ku mënul ràññee jinne yi nga xam ne ay jullit àqan lañ, mën leen a jaamuloo Yàlla, dégg nga, am ndigal ci ñoom, xam nu ñu weccoo seen alal, munoo jox nit jinne alal. Kon jinne day maye nit alal, waaye ban yoon ak ci naka lay maye nit alal? Fa tabarakallah, li nga wax noonu lu am la incha allah.
Kon mën nañoo xam est-ce que Cheikh Mouhamed Diop day jëflanteeg ay jinne?
Cheikh Mouhamed Diop day jëflanteeg ay jinne, te ndono la, te ndono moo gën a dëgër. Noonu la su may maam ma ko liggéeyal. Nee naa la képp ku ragal Yàlla, lépp loo xam ne lu raglu la fa lay jaare ragal la. Jinne du ku ne moo ko mën a gis, jaamu Yàlla moo koy maye, wilaayatu moo koy maye. Waaye loolu suñuy wayjur, suñu maam ñoo ñu ko liggéeyal ba nga xam ne bu ñëwee lépp luñ leen sant ñu ngi koy def ngir ruseel goo xam ne ñu ngi ko am suñu digganteeg maam ak tàggat bu leen su may maam tàggatoon. Kon képp koo xam ne yitte nga am, boo bëggee alalu jinne, boo ñëwee fa tabarakallah ci loxo jaam bu tedd bi mu defal la ko incha allah.
Ah, loolu am na solo.
Aywa, Aywa.
Am na solo bu baax a baax.
Aywa.
Léegi fi may ñëwee rek tëjee fa mooy wàllum papier. Sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo féetee fële ca bitim réew. Ñu si bëri dañuy bugg di sàkku li nga xamante ne moom mooy ay kayit pour mën di ñibbisi ak di demaat. Ñeneen ñi tamit am na wàll boo xamante ne nii bu ñu moytuwul tuuti dinañ leen génnee dëkk ba. Bëggoon naa nga ñëwal ma ci fànn boobu noonu ak fan la leen Cheikh Mouhamed mën a taxawoo.
Dëgg la, loolu jafe-jafe la boo xam ne ñu ngi koy faral di gis lu bare bare bare. Waxtu bu nekk mënoo xëy te doo gis ku ne la aw ma kayit wala ñu ngi may bëgg a génn ci dëkk bi. Loolu nag li koy waral sàggan la, ndax dëkk bu nekk am na lu fa ne. Doomu aadama fi dëkk bi nga jógee am na loo fi bàyyi, waaye dëkk ba nga demit am nga loo fi bàyyi. Yàlla dogal na réew mu nekk am na njiit, waaye dëkk boo gis ni muy amee président, dëkk bu ne noonu la amee rab. Rabu dëkk bi tey bu dee yow tàggatoo sa bopp, seetlu sa bopp, xool ndax méngoo nga ak li rabu dëkk bi bëgg, dëkk boobu noonu tey loo fa mën di sonn doo fa am kayit, te boo moytu dinañ la fa génne. Dëkk boo gis am na borom, réew moo gis am na borom, xataa guddi dañ naan la guddi am na borom. Kon tubaab yi ñoo ñu ëpp ay jinne, tubaab yi ñoo ñu ëpp ay rab, tubaab yi ñoo ñu ëpp lépp loo xam ne doomu aadama mu ngi koy gis fii. Léegi nag doomu aadama bu dee dem na ci dëkk te parewul boppam, xamul Ndax rawxaan bi bëgg na ak rawxaanam juboo nañ, wala mu ngi def loo xam ne rabu dëkk bi bëgg ko, wala mu ngi jëfandikoo loo xam ne rabu dëkk bi bëgg ko, wala am na loo xam ne tey bu ko defoon sax rabu dëkk bi tey dana ko boole ci njabootam. Loolu boo ko umpalee, sëriñ moo la ko mën a wax. Ñun nag am nañ secret boo xam ne ci kàttanu Yàlla, képp koo xam ne tey bëgg nga yàgg ci dëkk, boo ñëwee dinañ la fa yàggal ba ilaa yawmi din, tànkan bëggoo faa jóge doo fa jóg. Ndax Yàlla sàkk na ci garab yoo xam ne tey kenn mënu leen a rey, kenn mënu leen a daaneel. Garab goo xam ne ji dëkkuwaay jinne la, kenn mënulu ko dara. Am nañ secret boo xam ne ci dëkkuwaayu jinne, garab goo xam ne dëkkuwaayu jinne la, buñ ñëwee sa biir kër am nga fa pot fleur wala garab gooy arrosé, ñu defal la ko foofu, tant que yaa ngi arrosé garab googu mu fay sax ba ilaa yow mi jën, nit mënu laa génne ci dëkk boobu. Te bu dee këyit nga bëgg ba tey ci secret boobu, këyit boo mën a bëgg ci àdduna, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ñu yëkkati teg ko sa loxo. Dégg nga, maa ngi wax tamit sama mbokk yi nga xam ne léeg-léeg dañuy faral di def loterie, moo xam Powerball la wala Mega Ball la wala Euro Million wala bu mu mën a doon, bari na ay façon loterie. Képp koo xam ne bëgg nga ko, maa ngi xamal doomu aadama yi ne bari na ñuy gagné loterie, jinne rek moo mën loolu. Te ku ci ñëw ma boole la ak ay jinne, mu jox la ay numéro, boo ko joué amul sikki sàkk ne loolu di nga ko gagné fa tabarakallah. Dégg nga,
Maanaam kuy jouer loterie daal bu ñëwee nga boole
bu ñëwee ci kàttanu Yàlla incha Allah ñu jaarale ko yoon boo xam ne dana moom mooy dem di jouer, waaye du moom. Danañ ko booleeg mbir yoo xam ne tey ndax lu tolloog 20 numéro nga war cee génne juróom gagné, loolu ku la wax ne la wërsëg kese la dalay nax. Loolu am na leneen lu ci ne. Te loolu nag li muy àndal, ku ñëw ci Cheikh Mohamed Diop mu teg ko sa loxo fa tabarakallah, amul sikki sàkk.
Fa tabarakallah, loolu moom defe naa ni leer na loolu, am na solo. Léegi kon Cheikh Mouhamed, defe naa ni waxtaan bi neex na loolu, waaye xanaa dañ koy tënk fii rek, yemale ko fa beneen yoon.
Aywa.
Ma lay bàyyi nga tàggoo ak suñu mbokku téléspectateurs yu 221 people.
Aywa Cheikh Amadou, jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla, amaan mbégte ci ñëw bi, di leen gërëm, di wax ne kontaan nañ beneen yoon, di ñaan Yàlla, Yàlla gisalewaat ñu, ñu waxtaanaat comme ni ma la wax rek. Xam-xam mooy li nga xam ne képp ku ñu ci woo rek, waxtu bu ne boo ñu fëggee rek fa tabarakallah pare nañ ngir tontu la incha Allah. Am nañ mbégte dalal leen incha Allah, jërëjëf.